Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, bàyyiwuñu kenn. Mais comment, même i Dramé sax ñu ngi koy sant, Modou Yaama ñu ngi koy sant, comprendre nga? Même mais DG Ibra Ba, Ibra Seck, DG Ibra Seck, borom drapeau bi moom ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di kontaan bu baax a baax ci taxawaay bi, parce que Lamine daf ñu defal lu rëy, comprendre nga? Dañuy bëre mu jëndal ñu plus de sept blocs, ñëw may ñu ko. Te moom, man ak moom ñu ngi soog a xamante. Parrain lañ ko def sama làmb, ñu xamante. Am na ñu mu yàgg xam, musuñ ma defal loolu. Moom bu ma ko defalee foog ma wax ko ko.
Ah oui.
Ibrahima Seck, maa lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Ñun loolu lañ, man Zarko boog loolu laa bëgg ci ñu may jàppale. Ñu jëndal ma ay billets, ñu jox population de Grand Yoff, ñu dem seetaani.
Acca, combat bi.
Waaye combat bi, man nan laa bëree sax?
Làmb xam.
Man dama xaa fàtte de. Billaay, man xaw ma sax nu ma doon def noonu si làmb ji. Man daal dafa ñëwoon pour daan waa ji rek. Nu mu daanoo baax na.
Nu mu daanoo, nan nga ko daane?
Est-ce que jàpp ma ngemb bi, tël tànk bi ba pare braqué ndigg li. Xam moom nag dama ko wax, dama laa xam te xamuma. Man dama ko xam, dama xam fooram, dama xam faible am.
Moment bi ngay tël tànk bi, boobu xooloo ko. Mais moment bi mu koy tël, dafa yëkkati beneen tànk bi rek nga tël ko.
Waaw.
Te boobu yaa ngi wax ak supporter, xaw ma coach bi.
Non.
Nan nga def ba sentir loolu?
Stratégie la. Yow, man su ma bëree, Lamine, man su ma jàppanteeg nit, aajowul man ma kii la, ma lay xool ak wala ma lay lijjanti de. Man dañ jàppante rek, man yaram bi daf lay télécharger quoi, téye la. Yow amatul leneen looy def, loo def rek mi ngi sama xel.
Looy yëg la quoi. Looy sentir rek sa yaram.
C'est-à-dire C'est ñun bëri dafa nekk suñu yaram. C'est-à-dire ci loolu noonu damay sant Rock Énergie, Pambay, waa Rock Énergie, dam leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Parce que Modou Lo dafa wax lu am solo. Nee na leen Zarko xale yi xamuñu ko. Mun naa leen jeexal ñëpp ñëpp benn par benn benn ngoon. Yàlla seede na loolu. Bëri bi nekk ci Rock bi ñu jàngal Rock Énergie, maanaam daf ñuy fay quoi. Te nekkul lu ñu rëccu. Ñu ngi sant parcelles yëpp. Parcelles yëpp maa leen di sant, di leen gërëm. Combat bi nag moom, wax dëgg yàlla, musuma bëgg wax ki nga xamante ni moom laa dédié victoire la. Mais victoire bi moom victoire Siteu la.
Si.
Siteu benn, waaw.
Lan moo tax? Lan moo tax?
Parce que li ma defal ci combat bi, nit defaluma ko ci. Waaw, dëkk naag nit nag, bokk naag nit deret sax, te li ma Siteu defal ci combat bi, nit defaluma ko.
Ci ban
Du ma ko mus a wax nag si suma diggante man ak moom. Ci ni ma jàppalee, xam nga.
Côté mystique wala?
Non, pas côté mystique.
Financièrement.
Waaw, financière, xam nga, ak jumtuwaay pour jublu ci sa combat. Siteu maanaam depuis woowee moon naan ma ñëwul Europe ba pare ma ñëw fii mu toog di seetaan. Lu mu xam mi ngi may wax, lu mu gis lu baax yéene na ma ko. Te sama mbokk Baay Faal la. Siteu moom, wax dëgg yàlla, yalmin bi, mention spéciale à toi. Barki Serigne Bamba, sama xol fii laa la def. Te yow li nga am nii amagoo dara, na nga comp rek. Mais yow li ngay am moo ëpp lii di ñëw. Te ñu ngi lay ñaanal ci barke ku tedd ki, yàlla na lépp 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 nga muuroo lépp, fekkee lépp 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 mu jig la, jig sa njaboot, nga fekkee lépp daal. Yow fekkee lépp, wallaahi azim, lebal nga nag ku mën a fay bor.
Ok, Zarko, dañuy taxaw ci Siteu bi nga wax. Kenn ku ne xam na ne seen tàkkusaan nga kenn dootu ko fàtte. Génn ngeen sax Ndakaaru, am fu ngeen dem signature fa.
Mën da ñàkk.
Thiès.
Yëfu jàmbaar la.
Coow lu bëree bëri am ci.
Mën da ñàkk, yëfu jàmbaar la.
Loolu ci deretu Zarko la, mais buñ déggee nga ne victoire bi Siteu nga ko may. Te jëflante ngeen. Nga contesté bi combat bi jeexee, ne dama ko daan.
Ba léegi nii maa ko daan.
Ok, mooy ma ñëw rek. Tey kon bu ma la déggee nii nga waxee, làmb doxatul seen diggante.
Non, mën na nekk. Boobu promoteur bu ñëw fii suñu kër pour tëgg ko sax dama lay taal. Pour tëgg mën a Non, soxlawu ma ko.
Mais yaa ko fa am de revanche bi.
Araamal naa ko.
Raamal nga lool.
Ci wax dëgg yàlla.
Ok, lan moo xewaat ci diggante bi ginnaaw bi mu la daanee? Nan Bi la Siteu daane.
Bi ma kan daane? Bul ko waxaat sama kanam, Siteu maa ko daan.
Ah.
Waaw, man maa ko daan.
Pour l'instant nag ba CNG.
Non, CNG loolu seen problème la.
Lan moo lan moo yombal relation bi?
Ok, Relation bi lan moo ko yombal ba mu woowaat la?
Waaw, mais joxuma ay millions de.
joxaat la ay millions yu bëri ci Woowaat la nga ñëw.
Non, dafa def ay gestes yoo xamante ni yu loo xamante ni maanaam yu rafet la quoi, yoo xam ne xaaruma ko woon man. Lu ma xaaruloon man, mais du xaalis, du cum, du sangu, du dara. Comprendre nga? Ma reconnaissant quoi, maanaam moom toppeewu ma woon Europe di ma woo naan ma ñëwal làmb mun na la fay. Ma ñëw mu toog di seetaan.
Macha Allah.
Lépp lu mu xam wala lu mu am, mi ngi koy partagé ak man. Ci conseil, ci maanaam ci àddina daal.
Ok, dañuy ñëw ci Zarko bi nga dugg see ci stade bi. Maanaam tranquillité gi nga nekk si biir géew bi. Ak maanaam tey dañuy dégg ñu ne Zarko li muy dem sawu mbaam yeeg profeke yeeg yooyu yëpp tollu ko ci ndendeewu we pression yooyu ngay yen say adversaire, lan la, lan moo la ko may?
Waaw, mais dañuy làmb, ñun làmb la ñuy def de. Moo tax gis nga bi làmb jeexee, dem naa ba si jéen ne ko xamoon maa ngi jégalu bu baax a baax, di neel père tamit maa ngi koy jégalu. Moo waral tey ñu sol mbaxane bii nii.
Maanaam
Mbaxane père Kayre, suñu papa la. Jéen ëppale wu ma ci père de, ci beere vert tamit ëppale wu ma fa de. Te man maay borom Ndakaaru, man la borom yàq jëf nguy salaat ak ngot.
Borom?
Borom yàq jëf nguy salaat ak ngot.
Ndakaaru moom.
Ndakaaru.
Giree ko moom.
Ama ay nouveau né waay, ay paa yu màgget.
Ah Lamine.
Ah waaw, loolu moom sañu koo Sañu koo bay.
Ndakaaru kay. Gris Bordeaux ko moom.
Sañu
Gris Bordeaux, Ada Fass, Diène Kaïré.
Amul titre, amu fa titre foncier, locataire la fa. Titre foncier mi ngi Fass Mbaaw.
Waaw, Médina la dëkk.
Mais dafa loué, locataire la, dafa loué. Dafa loué.
Xanaa juddoo wala Ciki la
Juddoo Gris Ciki la jógee, waaye Ciki la, dafa loué, locataire la. Ñun ñooy bii nationaux yi, ñun ñoo am titre foncier.
Mais dafa am lu la Modou Anta laaj sànq. Ci li nga def ci biir làmb, Zarko, est-ce que loolu yaa ngi koy mesurer? Est-ce que jàpp nga ni loolu un jour mën na yàq sa làmb? Mën nga tase adversaire bu mel ni yow, mu ànd ak ñu mel ni yow. Làmb ji yàqu, waaw. Parce que lu mel noonu dafa mel ni dem naroon na am sax seen diggante ak Mbagnick Kaïré. Est-ce que parfois nag affaire du laaj mu am fu mu war a yem?
Non, mais ñun defuñ dara sax lu dul làmb, Lamine. Ñun defuñ lu dul làmb de. Làmb kese lañ def. Ñun li ñu def sax tane na. Si yow dem nañ fi stade seetaan Balla Gaye mu xotti fii benn kanamu Moussa Gningue bu xamu bu Faas, jam ko pëqet mu génn, ñëpp di ko gis. Thierno Gaye. Ñun defuñ dara, Lamine, ci làmb. Lamine, làmb la fa xew fa lay des. Yee ku bañ taq rek bul dem làmb, ku bañ tilim bul dem làmb, toogal sa kër. Yee loolu kese la, mais du question dañu ñëw pour jéem a xeex ak ñoom. Dama la bu ñu gee, bu ñu jàppan Mbagnick, loolu mu ma sànde bu bënnoon sama bët bi danoo damay bëre. Man bi may bëri jéen, sama baaraam dafa damm, sama baaraam loxo dama dóorante ba mu damm.
Yéen man?
Man.
Démb.
Démb laa man bi may bëreeg moom, baaraam bu damm laa bëreeg moom, moo tax bëgguma woon xeex ak moom. Mi ngi nii nga sama baaraam nu mel. Du gis nga bii, du gis nga ko, dama sadd dóor ko ba mu dóor ba mu damm. Te ma bëre waale ko, wanuma ko mbindeef. Yee ñun du ay blessé wala ay yenn yu ñàkk fayda moo ñuy tere bëre. Lamine, man li ne sama yaram ci mbër bu mu nekkoon bàyyi nga ñi toog sama ginnaaw xam nañ loolu.
Ci ay blessure.
Ci ay blessure rek, ay feebar, ci mbër bu mu nekkoon bàyyi nga. Yee.
Lan mooy secret bi? Parce que parfois signature dina am, mbër ni mag nga. Bu dul bàyyi ma njoon ñi ñett ñi nga daan ñëpp yaa leen mag. Muy Mbaye Gouy Gui, Ada Fass ak Diène Kaïré. Lan mooy sa secret ba boo ñëwee dañuy xam ni Zarko mi moo ëpp doole ay adversaire?
Maa mën, maa ëpp doole, maa gën a féetee paa xale bu ma ci tooñ ma noq la. Ah, kele kele, xanaa dee nga.
Mais lan mooy secret bi? Secret bi lan la?
Teel a yeewu. Teel a yeewu ca teel a yeewu bala lu liggéey di maye. Lamine, duñ ko ñaan góor. Lu liggéey di maye duñ ko ñaan góor jamais. Dañuy xëy teel a yeewu liggéey. Lamine, man li may entraîné, góor mbëri duñ ko entraîné. Démb dañ jóge ci làmb ja, ma dem, xam nga dama jënd matériel teg ko sama kër, toog sama kër di entraîné. Sama jabar di ma xool naa: "Mais yow xanaa jóge woo làmb léegi?" Ma ne ko: "Yaay booy, may ma rek, man damay liggéey. Lii moo tax ma jóge Europe ñëw fii, te sama morom yëpp a ngi bëgg a dem Europe, man ma jóge Europe ñëw fii." Loolu rek jeunesse bi war nañu xam ni dëkk bi Sénégal mun nañ fi toog liggéey, tedd fi, tekki fi. Kooku mën naa ne.
Dëgg la.
Toog fii si dëkk bi tekki fi mën naa nekk. Lamine, man bi may jóge Europe di ñëw, xam nga ñaata laa indi sama poche? Su ma la ko waxee, wallaahi azim, Yàlla bi ñu seede xam na ne doo ko gëm. Nga xam ni kii ku gëm boppam la. 775 laa dese. Mu wàccee aéroport, mu billet sax dañ ma ko dagal, parce que ñi ma wax ñëpp dañ ma ne bul ñëw. Man bi may ñëw ma dese 775. 775 francs laa jëlee Europe. Maanaam man Europe mayuma dara. Te Lamine, man dañ ma doon fay 1 million 500 par mois, parce que ñaari liggéey laa doon liggéey. Ma bàyyi ko fa ñëw.
Pour boo yi xam ni Sénégal ñun mun nañ fi tekkee. Du question da ngay Europe ngay dem pour nga tekki. Tekki jàmbaar fu mu nekk gëm boppam, liggéey, ñaq jëriñu, teel a yeew, da koy am. Parce que li fi ne ci alal suñu borom dafa def pour ñun. Te Yàlla du jox kenn loxo ak loxo. Am njaay joxal jóob ba mu egg ci yow. Kon ñun nañu de gëmaat suñu bopp, xam ne suñu dëkk bii nii mun nañ fi tekki lépp lu ñu bëgg a am ci àddina, mun nañ ko fi am. Mun nañ fi am ay oto, mun nañ fi am ay jabar, mun nañ fi am ay kër, mun nañ fi am ay jamaa, mun nañ fi am sax ay hélicoptère ci suñu dëkk. Te man loolu bu neexee Yàlla, ñun man dama koy am. Te fii sama dëkk laa koy amee bu neexee Yàlla, incha Allah.
Aja Zarko.
Waaw, mu gaaw, mu gaaw.
Zarko, dem dañoo ñëw di jël si sa départ, ñu ne ñu Zarko nekk, gëmuñu ko. Mais ñu toog ba ay 14 heures, gis Zarko ñëw dugg si kër gi, nuyonte gars yi, ne leen ma takk génn dem ñu daan waa ji ñëw. Zarko fan la nekkoon suba gi ak ngëm-ngëm gi ne ci moom?
Waaye man maa ngi woon si wetu Seydina Mohamed. Mu doon jël ñaan. Maa ngi si sama doom, dama doon jël ñaan.
Yaa ngi woon ci sa doom Zarko démb. Waaye waxuma sax démb, démb mën nañ ko bàyyi, dem directement ci li lay xaar le 4 février.
Mais doo des si combat bi ba tey.
Mais sa waay nee na temps bi de.
Temps bi.
Nañu avancé, nañu avancé rek.
Am naa benn question.
Am nga adversaire muy Ñaabu Ndaw pour le 4 février. Foog nga
Man daal Lamine, man bu ma sañoon moom combat boobu moom mooy xanaa ñu ñaan promoteur bi rek mu jéem a xoolal ay kii yooyu noonu, nu mu tuddati, non pas la mu xoolal ma Rëg-rëg ak kii ñi bëri dimanche nuñ tudd, Rëg-rëg Bombardier. Promoteur moom bu ñu ko mënoon ñaan ba mu defal ñu loolu.
Non, loolu moom
moo gën quoi. Non, mun na ko, lépp waxtaan la.
Ah, lépp waxtaan, mais avance Ñaabu Ndaw nga jël.
Waaw, mais d'accord, mais gis nga, xam nga boobu nag, xam nga waa ji nag bu soxlawee du déglu de.
Waa
Jàmbaar ji.
Waaw.
Parce que amul ku ko jàppale.
Boppam lay wax.
Amul ku ko jàppale. Kenn jàppale ko, ñëpp dañuy toog seetaan ko. Muy dem ak jàmbaaram ak li muy jël ci làmb. Lamine, man làmb damay bëri, maanaam boog man damay bëri ba pare du ma yor sa xaalis. Parce que liñ may jox lépp dama koy defaat ci làmb ji. Parce que la néew néew jàppale. Comprendre nga? Mais terewul chaque jour dañuy dem ak suñu ngor. Comprendre nga? Du ñu wax kenn nag jàppale wuñu. Non, non.
Mais desal ci adversaire bi, waaw.
Lamine Lamine Moom kenn ku ne xam na ne moom professionnel la, moom Zarko. Parce que ñii muy bëreel ñëpp moo leen jiitu ci làmb, moo leen gën a miin contrat. Am na droit dem jëli beneen combat, mais adversaire bi nga xam moom la war a bëreel pour 4 février, am nga droit jëli ñaari avance. Bu la neexee jël Reug, bu la neexee jël Bombardier, bu la neexee jël Lac de Guiers. Mais le 4 février moom doo ko échappé sa digganteeg Ñaabu Ndaw comme ni nga def yow.
Non, loolu yëpp waxtaan la rek, loolu yëpp waxtaan la. Mun nañ si waxtaan ak promoteur bi, mun nañu may accord, defal ñu loolu, utal ñu beneen adversaire bu
Lan moo tax nga bëgg a changer?
Man nga wut beneen adversaire bëree Ñaabu Ndaw 4 février.
Lan moo tax nga bëgg a changer?
Lu tax?
Lan moo tax?
Non, changé wuñ décision de, parce que dama xam ne loolu ya kii na quoi, nuñ koy waxatee, dafa teel de trop.
Est-ce que xalaatan nga bi ngay jël avance bi?
Bi ma koy jël.
Bi ngay jël ñaar.
Non, xalaatuma. Tax tamit samay mbokk tamit, xam nga ñoom ñëpp kenn nanguwul. Bi may jël làmb ji nekkuma fi. Te ñoom ñëpp dama foogoon dinañ ci nangu, te loolu tamit arrangé wul promoteur bi ak supporter yi. Nga tëgg combat, mbër mi kese nekk ci stade, supporter yëpp kenn demul, neexul quoi. Te bëgguluma loolu promoteur bi. Samay supporter yëpp koo dégg dañ la loolu la lay wax, même wax bi. Ñaa bu ndaw moom li laa war a sóoli delloo ñu avance bi.
Mais Lamine, comme avance dugg na aussi tamit, est-ce que Yàlla tere tereeti, est-ce que yoon mënu ci am comme avance xas?
Non, yoon munu ci am, lu demul fële CNG, yoon munu ci am.
Non, pas yoon sax, xam nga Modou Anta.
Non, yoon du ci am sax yoon loolu.
Jël avance.
Eh wuy ma, weccit bi yow, yoon mu nar a am weccit bi mu ngi fii de.
Non.
Loolu kay ñaari avance la, loolu kay ñaari avance.
Kooku Ñetti tax la rek, garaawul.
Est-ce que du nekk wor?
Non, du wor, du wor. Man mun naa bëre, mun naa bëreel promoteur bi ba tey, du wor. Mais promoteur bi dañ koy dagaan rek, dañ koy ñaan, parce que staff bi kontaanuñu ci, te man xam naa ko. Bi ma ñëwee toog naa ak ñoom, nee nañ ma kontaanuñu ci avance su Ñaa bu Ndaw bi ma jël, parce que bi ma koy jël nekkuma fi, man maa woon ci àll bi. Xam man kaana laa, man kaana laay, kaana laa wuloo, man kaana laa. Man xam lu may bañ, nga indil ma nga ni ma xaalis bii nii nii, man damay jël, damay yóbbu kër ga.
Xanaa changement bi nga gis ci booy bi moo tax nga.
Non, man ragaluma.
Tukki ñëw bu yokk doole.
Ragaluma mbindeef bu Yàlla bind. Moom na toll nu ko neex, jaaxaluma. Mais xam nga lan moo tax? C'est-à-dire nuñ koy wax de, kër gi dëgëroon rek ci tàkkut, Yàlla def loolu ñëw, ñu jël ko rek def ko ci biir. Mais promoteur bi ci moom muy makan, dañ koy ñaan rek. Man Zarko dama koy ñaan, forcé wu ma, xëccoo wu ma, barre de fer ma. Su ma mënee utal Rëg-rëg, Bombardier moom mooy gën a.
Zarko, question bi ma am.
Reug Reug, est-ce que mën nga ci Reug Reug lu bëri?
Benn question bi ma am mooy, wax nga ko léegi, ci écrit bu mag la jógee, muy Rock Énergie. Nga ne fa am fa xam-xam bu bëri. Contact ba tey ak roi des arènes actuel bi nga xamante ni mooy Modou Lo. Donc nga jëlee fa xam-xam. Jóge fa ñëw fii écurie Grand Yoff mbooloo. Ba nga fay jógee, Modou Lo doonul woon roi des arènes. Zarko ñëw na di prouver, mais ñi muy prouver saa su ne bu leen daanee, Sénégalais yi dañuy wax ni bëri dafay feeñ, doole dafay feeñ, du seen morom. Zarko du yoon staff, xëy na problème staff la muy prouver di ci benn xale buy jóg. Naam, ñi ci kaw ñu ngi may xale yi doole, chance ñuy bëre, mais ñooñu xëy na am nañu ay cachet yu am solo. Zarko fi mu toll nii dafa yey pour mu lekk ci làmb xaalis. Donc Zarko, est-ce que du na ma la ko waxoon ci open press ba, na mettre fin ci ñi nga xamante ne ñooy xale yii te jëm laaj mag ñi. Lac de Guiers da nga war bëreeg moom, Eumeu Sène, Sa Thiès, ku sa daan am nga droit bëreeg moom. Reug Reug, Bombardier Bëre ak moom.
Dégg na lépp.
Waaw, donc loolu mooy li nga xamante ni moo fi taxaw.
C'est-à-dire loolu du wax bi de, gars yi si kaw ñoo ma ñemewul, pataay pataay si kaw ñoo ma ñemewul. Saa nga la de guerre bi dëgërul boobu de.
Xoolal fii bu gën a voilà.
Zarko, loo mën ci Lac nag?
Lat.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Barki Serigne Saliou Mbacké, moom Modou Lamine Bara, moom bu mu def dara, moom na ngemb rek taxaw see saat bi.
Mbër mosu koo daan ba toog ci kawam de la dëgg.
Déggoo ma de.
Mosul am.
Déggoo ma de, moom bu mu def dara, moom bu na ñëw rek taxaw si digg géew bi.
Kon jour de waalo.
Kese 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 laa koy ñaan. Ñaar bugguma leneen, moom na tax ngemb rek taxaw si digg géew bi rek, nice.
Le premier janvier dama jëli woon Modou.
Keroog def nañ signature de, Boy Niang Modou Lo. Boy Niang ñeme na Modou de.
Yàlla na Modou Lo daan.
Ah, le premier janvier, parce que moom jëli nañ ko Lac Rose, mu ñaanal la ndam.
Yaa.
Kaar.
Modou Lo du bëre ji ngay am yaakaar wala Zarko moom koy vee rek ngay bind.
Wala leen neex.
Vee rek.
Mais lëndëm lëndëm bukki far bëy.
Yee, Modou Lo du bëy, du bëyu kenn. Modou Lo.
Du far bëy.
Yee, Modou Lo du bëyu kenn.
Ñaar nee na jëflante la bëgg de.
Yee, day daw.
Xam naa foofu ngay jaare tàggoo, mais techniquement.
Day daw.
Daw Boy Niang ñeme naa dawal Modou Lo.
Waaw.
Yàlla mi ñu tiim xam na ne yow gisoo seen signature, maa ngi gis ñuy buuxante, Modou dafa xàcc rek mu daw taxaw fële tëb ñaari
Ah, daw kay amul nag Zarko foofu. Daw daa am.
Non, bu daw loolu da koy jab de, jab góos la koy def taj day toog.
Mais techniquement ci combat bi mën nga bëre, ñoom ñaar mën nañu bëre.
Non, ça li ma la wax noonu moom, li ma la wax noonu moom laa lay wax waxaat. Xam nga waxoon naa ko, boo bëree Boy Niang daanul Modou Lo. Bëre Boy Niang daanul Modou Lo.
Ñi mu daan nag.
Non, bu du Modou, yow Modou Lo la ñu wax roi des arènes, the king, the best.
Boy Niang daan ki ko mujjee daan ñaari yoon nga ne daa bëreem daan.
Yow Boy Niang màgget la daan. Buñ sonal waaye.
Man màgget.
Balla Gaye.
Balla Gaye màggatul.
Balla Gaye da laa mun daan yow.
Déet, génnal foofu, génnal foofu.
Balla Gaye.
Dañoo am kilifa.
Waaw, gis nga, ñu ngi sant ñëpp, di sant l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, di sant encore une fois Ibra Seck, DG carrière, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm.